Bonjour. Bonjour, Khayani, comment vas-tu?
Comment tu vas?
Maa ngi nii, namm naa la. Ñu jongoma ni bëri. Macha Allah, nouvelle coiffure.
T'as vu ça?
Manucure, pédicure. Macha Allah.
Sinon?
Ça va, yow jóge congé gën a bëri.
Cat dafa gaaw.
Du ma la laaj naka nga def parce que nii ma la gisee nii Ndekki nga?
Je vais très bien.
Ndekki ak li yaa ma gën a xam. Moo fi bàyyi woon moo fi ne ba tey.
May tey.
Mooy wax ni am nañ discussion de maak yow. Jël ma hors antenne.
Bàyyi mu sedd. Bonjour, bonjour.
Oui, bonjour. Comment vas-tu, ma chérie?
Naka mu?
Ça va, alhamdulillah.
Magui, ça va? Et c'est tout?
Mais
Ça va, tu as du même chérie? Ouais, ça va.
Aïssatou, mais j'essaie de t'appeler hier soir.
Ah ouais?
Waaw, pas de nouvelles.
Maa ngi si ginnaaw, am na problème, dina la ko
J'espère que léegi.
Ouais, ça va.
comme ça ñu jàpp.
Ah, macha Allah.
Merci de ta part.
Aïssatou, j'espère que tu es au courant des dernières nouvelles.
Oui. Bien sûr. Je suis au courant. Bon, je vais commander.
Yow maa ngi ñëw nga jël ma hors antenne, li ñu war a wax moo bari.
Vas-y.
Damaa choqué. Li nga ñëw te teg na la ci
Ma ne waxuma loolu. Yow démb xëy si woo xam li fi xew.
Wuy ma, man sax damaa pikiiroo maalu fu mu toll nii.
Mënoo maanoo noonu.
Naa ci bàyyi la ma gérer dossier bi ba pare.
Yow yaa jege nit ki.
Dossier yi ma yor fii ëpp na sama bopp, taluma ko sax. Maa ngi bàyyi la ma topp dossier bi rek.
Choqué.
Kee laa mënul supporter, ki nga toogal nii.
Bàyyi jàmm.
Mënuma ko si, dafa bëri tiitar.
Mais bàyyi sama càmmiñ.
Sama nopp wax dara sama maa ngi maa yóbbu comme si loo fi wax tey mu fanaani fee. Fu mu toll nii bu yeboo nga wax ak kii de. Dina ko jéem a coytu boo am ci moom dara. Neexuma.
Tafa, yow loo liggéey lekk nga ko. Yow maa ngi lay wër depuis sànq rek, yaa ngi fi di léegi.
Mënumaa xëy suba ba ngoon jot di toog ci bureau bi rek di xoole. Foog ma ñëw ut lu ma lekk man tamit.
Moo tax it ma ne la ko. Mais Tafa, jot nañu bàyyi xel booy bi de.
Man booy.
Aïssatou. Ku ñu war a moytoo ko.
Aïssatou.
Tafa, Aïssatou dafa am temps yi assurance. Confiance en soi bu doy waar la développé. Est-ce que yaa xool Aïssatou muy sañse?
Ah mais bien sûr, maa ngay xool bu baax.
Day sañse ba màtt géej. Mel ni ko amul simple indemnité de stage.
Eh
Transport kese mu mel nii.
Ah.
Am na lu xew.
Yow baaru li mooy xalaat moom ngay xalaat ni.
Fanaan la biti.
Da nga foog ni directeur day jël Aïssatou.
Ah, kon yow xalaat nga ko. Lu mën a nekk la.
Gis nga Aïssatou bàddewul ci kenn. Li muy def nii yëpp man maa ko waral.
Non, dama ko sama appétit.
Te di nga ci xam dara. Dinaa ko gérer, dinaa ko lijjanti. Barde bi mu barde ci man ba ma xam ko moo tax ma classé ko. Dóor ko ci xeer yi. Dafa barde. Te di nga xam ne dafa barde, naa ko lijjanti. Di ci xam dara.
Teg naa ko sa loxo, mais léegi ma laaj la. Yow noo def ba xam ne Aïssatou dafa parlé?
Eh, ku juddoo ci bisaab, yaroo ci Dakar, jëriñoo laaj forox naam toll tollu ngay def.
Da nga narcissique nag.
Yow sax bi ngay soog a ñëw fii da nga barde ba yàqu.
Wala xamoo sa bopp, da ngay coupé sama appétit.
Aïssatou maa ko lijjanti, di nga ci xam dara.
Da nga soof, xamoo sa bopp, jox ma café bi.
Oui, je te rappelle.
Ok, vous êtes tous là, hein? Magui? Bien. Ok, voilà. Kii période SM dafa jeex depuis démb, mais elle vient d'être confirmée comme permanente. Loolu nag macha Allah liggéeyam bu am solo bi mu fi def moo ko may ah. Comme ni ñu koy waxee rek, liggéey bu mu liggéey moo wane boppam ah. Moo tax vraiment ñu kontaan trop si ñi nga ñëwee rejoindre équipe bi vraiment pour ñu relever défi surtout. En plus da nga ñëwee si benn moment ba nga xam ne si concurrence bi métti lañ nekk. J'espère que tu seras à la hauteur.
Merci, Monsieur Diouf, pour la confiance. Et je compte vraiment répondre à vos attentes et à celles de mes collègues ici présents. Ensemble, nous relèverons le défi et j'en suis sûre. Inch'Allah.
Félicitations ma chérie. Heureuse d'être parmi nous.
Merci.
Mais directeur, moi j'ai pas compris. N'est-ce pas da nga ne da ngay supprimer deux postes? Avec ça nga ne da ngay recruter.
Mais même bu liggéey bu baax kenn du ko retenir.
Non mais ñu teg ko ci yoon. Kon ñun ñoo liggéeyul.
Écoute, elle a bien travaillé, elle mérite son poste. Ok.
Mais Moustapha, il est temps qu'on sonne la révolution. Oui, parce que lii diraam jëmul kër. Non, tu da ngay supprimer ba pare avec ça nga ne da ngay yokkaat.
Non, dama jóg.
Asalaam. Asalaam. La ilaha illallah. Rabbana atina fi dunya hasanatan.
Yow jàng lañ doon waxtaanee sànq mënuñu koo yeggale ci mbirum commission bi.
Léegi dañ ko kumpa.
Dangay xaar ma laaj la ba tey.
Da ngay insister.
Bu dee loolu la téemaa dellu sama bureau toog.
Ok. C'est une commission plus de 200 millions.
200 millions lan?
Mu jëm kaw de. Xel dafa gaaw.
200 millions yooyu. 200 millions yooyu bu ma ci daloon jamono ji sama aajo lépp maase. Ay bor yu dul jeex mënuma la expliquer. Tabaski bi di waaj a daanu sama kaw nag, laisse tomber.
Mais Macky, yow bëgg nga programme de. Mais va voir le directeur.
Nga ni?
Dama la gis sa boss.
Ban boss, ban directeur?
Magui bàyyi ñu. Ñëpp xam nañ yaa ko teree nelaw. Génn si li nga nekk.
Du bàyyi li ngay wax, du bàyyi sa xel bi ngay foowee s'il te plaît.
Non mais sérieux, si loo xamul nga soo rombee dalay xool bay yuut mel ni ku ñu hypnotisé. Eh, duubu jeeg lay bañ a gis de, yow sax xam nga loolu.
Astafurlah, man mii de su ma la dégloo sax continuer di déglu sax damay je vais finir par te croire en fait.
Magui, yaa koy teree nelaw. Soo bëggee am lu leen leer nag dama nga def sa essayage.
Rabbi samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikram. Maa ngi toroxlu sa kanam di la ñaan sama directeur bi di monsieur Diouf, yàlla nañu ko nootal ba lu ma ko laaj mu defal ma ko. Te lii ma sumb dem ba ci dox ci baat te góor gu nekk kàddoom la am. Maa ngi ñaan nga may ma ci ndam. Fii ma nekk it ba ñu weex na waaye dara ko lal. Maa ngi lay ñaan. Rabbi samaawaati wal ardi yaa zal jalaali wal ikram, lépp yow la. Xéewal yi nga yor te yow ko dara, jaam yi dong tax nga yor ko. Maa ngi ñaan nga bett ñu xéewal. Sonn naa lool. Allo.
Dinaa la woo, damaa nekk ci réunion. Waaw, dinaa la woo après, damaa jàpp. Rabbi sama waati wal ard. Maa ngi wax pareegu mag, lii firnde la. Sama bët xonq na, yow dong laa yaakaar. Maa ngi ñaan nga may ma ndam ci barke Yonent bi.
Ni amee fit. Mais bon, dinaa bàyyi xel si li nga wax.
Ah, yéen a ngi toog. Ça va.
Tonton Zal, mbaa ndekki nga?
Si ndekki naa pare kay. Magui, mën naa la gis?
Oui, bien sûr.
Magui, soo gisee ma woo la, sama bët moo xonq te yaakaaruma ci kenn ku dul yow. Li tax ma lay dis sama bopp nag, gis naa ni directeur jox na la bopp te bir na ma ni soo waxtaanee ak moom sama nekk ci service bi dana yàgg, ndax su loolu amul dana ñaaw lool te dana metti, ndax engagement yi nga xam ne jël naa ko gannaaw Yàlla yow laa yaakaar.
Dégg naa li nga wax yëpp, tonton Zal. Ah, su ma ko fàttewulee incha Allah, parce que fan yi actuellement nii li ne sama bopp bi dafa bëri su ma la ko sañee wax. Tabaski bii du jub si xale yi te sama yaay umpale woo fan yële rek dafa tëddoon lu yàgg, moom la ma yoroon yëpp dama ko cee def. Mais daal incha Allah dinaa ci bàyyi xel.
Magui, su boobaa day trop tard. Yaa ngi wax waxi tabaski, sa xaru tabaski man maa ko warloo.
Lii loolu moom teguma la ko, tonton Zal.
Tegoo ma ko, maa ko teg sam bopp. Ku la nekkal ci kër gi doo ko nekkal ca naaj wa. Ah, yow fii ñaata nit a nekk ci service bi? Gis nga ma dis kenn sama soxla? Ah, kooku sama digganteeg yow te xoolal lii. Demee jëndal ci xale yi.
Non non, loolu moom mënuma ko accepter, tonton Tafa.
Magui,
Lii man maa war jël tib di la jox.
déglu ma, man jéemuma laa jënd, man maa kontaan ci yow. Lii jëndal ma ko xale yi ba mu.
Ah, xanaa ma jéem ko jël waaye diis na ma lool, tonton Zal.
Non, wuyu ma, déglu ma, leen dinaa la ko xamal: bés boo fexee ba directeur validé sama nekk fii ci service bi, sa coono woon na la gannaaw.
Incha Allah
Waaw,
dinaa bàyyi xel bu baax li ma wax, incha Allah.
te gis nga bés boo amee problème te waxoo ma ko, baalu ma la ko. Magui, Magui, yow man maa la def jarbaat, maa la bëggal sama bopp.
Dëgg la,
Ah, soo bëggee nit ki su nekkee ci coono dooy nekk ànd ak moom ci coono ga.
loolu moom dëgg la moom.
Waaw, loolu kay amul problème. Yow kay na signé rek ne maa ngi fi.
Bàyyi ko sama loxo, dinaa ci waxtaan ak moom incha Allah ma yegg ci loolu.
Jeex na, jërëjëf, jërëjëf.
D'accord, non, xam nga waaw. Si si. Non, fexeel rek yow, voilà, fais le tout ba ma perte affaire bi. D'accord.
Oui, Magui.
C'est bon.
C'est bon.
Ok.
Waaw, mais fële ne situation bi nu mu demee?
Ah, je pense que les gens ont fini par se mettre à l'évidence.
Ah, c'est bien donc.
Actuellement moom tabaski bi moo leen xaw a perturbé tuuti, je pense.
Tabaski, pourquoi?
Ah, yow tamit xam nga li ci charge tabaski, xar yeeg xale yi.
Non, mais loolu amul problème. De toute façon ñoom nañ jot seen avance tabaski. Ah, bien sûr, on a toujours géré ça. Comme d'habitude.
Loolu au moins bu ñu ko déggee dina leen amil.
Amul benn problème, je vais gérer ça.
D'accord.
On a toujours fait ça.
Voilà.
Allez.
Waaw, mais mun nga ma defal café, s'il te plaît?
Café.
Oui.
Ok. Ah, metti de, day daanu rek. Café long ou court, monsieur le directeur?
Bu ñëw rek baax na.
Bon, Fatou. À demain.
Ok, à demain, Inch'Allah. Au revoir.
Aïssatou, xaar ma waay ma tàllal sumay tànk. Mais fan yii moom dafa mel ni jaay na ko.
Pardon?
Non, dama ne yére bi nga sol dafa rafet.
Merci.
Ça te va. C'est très joli.
Merci.
Mais dis-moi, nan nga gisee ñaari poste yu ñu war a jëlee ci kër gi?
Eh, excuse-moi, dama war a dem, xam naa après nañ si waxaat incha allah.
Ok. Waaw. Mais ki lan lay sagu ni di tiitaru? Ki xanaa xamul ne ay moromam fii la ñu jaar. Mbootu mbooy danga koy xaar ci taatu ndaal yi. On verra, di nga comprendre.
Mais booy naka mu?
Booy bi dafay sagu rek, mais xam na ni bu baax ni maa koy daaneel. Olof nag nee na mbotu mbooyo danga koy xaar ci taatu ndaal yi, yàgg-yàgg dina agsi.
Kon de kii du naan si. Est-ce que xam nga ne xale bi da cee dal? Elle est tombée sur un gros coup. Tafa, xale bi rëcc na la, romb na la di dem.
Mais damay sow.
Contrat wu 2 milliards la nekk di négocier. Un, deux, 2 milliards. Te gis nga li muy mbébét ni bés bu sottee, kenn ci ñun ñaar dina ànd ak Père Saliou ñibbi.
Yow kii fan la mën a jaar ba mën a lijjanti contrat bu 2 milliards?
Loo doon xoole mu lijjanti contrat wu 2 milliards.
Non, mais loolu dafa mënul nekk sax.
Loolu dara def.
Hey, yaa ngi xalaat loolu yow, yaa ngi xalaat booy bi bis bu réussir contrat bi. Xam nga ni maak yow foo am ko dem.
Li ñuy tëbee sax dama koo ragal. Léegi loo gis?
Non, lu ma mën a gis mooy lan? Kii dañuy bare contrat. Nu ñu mën a def ba contrat bi sotti nañ ko def. Saa yi man bu ñu ma dàqee fan laa jëm?
Ah, vous êtes toujours là.
Oui.
À demain, bon courage.
Merci beaucoup. Au revoir.
Merci, à demain, inchallah. Kii je le déteste. Dañ koy capoter. Contrat bi dañu koy capoter. Duñ ko sax seetaan muy am.